Ñu gis bile jamono agression yi bëri, tax na bërki démb nit ñi ñooy fajal seen bopp ginnaaw ba mu agressé, ñu dóor ko ba mu ñàkk bakkanam. Loolu ban jàngat nga ci am?
Waaw, agressation bi day moom, maanaam jamono ji ñu nekk, fajal seen bopp, fajal seen bopp ay pexe fi mu nekk. Waaw, ndax li tax fajal seen bopp mooy lan? Nit agressé la, gaañ la, nungu sa alal, ñu jàpp ko yóbbu police, bala ngaa gis sa kër mu dabaat la, ñoo dab la di la saaga. Kooku yaakaar naa ñu fajal suñu bopp moo gën a noppale.
Xam nga fii Sénégal dañu mën a seetaan. Sénégal fii dañu mën a seetaan. Yaa ngi dégg? Xam nga ñu jàpp ne agresseur, ñun ñëpp ñu jóg ci suñu yat, bu yàgg dina jeex. Mais dañ ciy jàpp benn agresseur, ñu yóbbu la ko police. Xam nga la police mën a fajal boppam. Su ma ñoo faj ñu bàgg dem lañ fi lañ agressé benn grand bar fii rek yàggul mër sot 3 jours bi nangu saagam ak 100 000 francs, 100 000 francs. Man maa la mujj topp ba seen koñ. Lamb bu amee agressé, football bu amee agressé, gaynde bu am sumb, gaynde bu amee agressé. Léegi sax dañuy sumb gaynde, sumb gaynde day am, ñu def seen sumb bi jeex, ñu def seen mbooloo suma yooyu jeex na. Te agresseur bu lay agressé, ñetti yére lay sol. Bu lay agressé, bu naa sumb benn bi, sumb solo yére bu xonk, di sol bu xonk, da koy sumb teg ko fee, sol si yére bu ñuul bi. Da boo jàppee ne kooku mën a agressé, da ngay nax sa bopp. Ñoom dañuy changé ay yére. Moo tax pour nga jàppale du yomb, pour nga jàppale du yomb. Mais ne fii nag su ma sañoon Guédiawaye moom ñëpp ñoo war a booloo nekk benn. Ku si jàppale amuñu pël ji doole ba ñu bëgg a dee. Man chaque jour la laay wax fii moom ñoo sonn chaque jour. Mais maire yi sax seen gëdd la ñuy jóg di dem marché di poisson, di jënd seen jën, gars yi dogaat nangu lu ngeen yor. Wax dëgg Yàlla, police Guédiawaye, police Thiaroye, police ñëpp ñu ngi def seen liggéey. Waaye nag ñun population yi ñun war ñu leen jàppale police yi. Ni gisuñu leen, gisuñu leen noonu lañ mujj. Mu ñëpp a mën mel ne ko man am ñeneen fii agressé dina fi jeex, fii agressé dina fi jeex, waaw.
Bon, agression yi moom saa yi moom ku ko dund doo ko xam, mais fii moom ay agression kese la. Waaw, parce que man agressé woon nañ ma fi agressé bu métti ba yaaw ba yàq ma sa yaram bi yëpp. Yàlla moo si def sutura, mais bu doon loolu moom dee naa bu yàgg. Bon, jël nañ sama xaalis, jël sama portable, sama bagage yu bëri. Waaw, mais après finalement après police ñoo mujj gis jàpp gars yi sax, ñu ñëw jàpp kii quoi. Waaw, jàpp leen quoi. Bon, am na lu des quoi, mais am na bagage yoo xam ne gisatuma ko quoi.
Ñi nga xamante ni ñoo ngi jàpp di boom agresseurs yi, yow d'accord nga?
10 agresseur boo leen ren tëral leen rendi leen sax jaadu noonu. Nañu liggéey ni seeni morom. Sa moromam baay romb la nga këf alalam wala nga jël paaka bëgg ko rey, su la reyee jaanam wàcc na, ndax boo ko reyut moom mu rey la. Agresseur bu la jekkoo, boo ko reyut mu rey la. Kon boo ko reyee, normalement yoon waru la cee topp.
Waaw, d'accord naa si baax. Man ku ma si jàpp, man du ma la yërëm moom. Wallaahi azim, ku ma si jàpp man du ma la yërëm moom, ndax ñu dafa lii dafa yomb, ndax yaram la benn fukk doo day métti. Ñun jeunes yi ñoo war a jóg manko. Man loolu am lu may wax man. Waaw, man chaque jour man maanaam lañu bañ a agressé sama kanam, mais ku ma agressé, ku fekk ñu agressé sama kanam doo raw.
Man d'accord uma sax, mais xam nga parfois boo gisee nit bu defee ba bu fajal boppam rek, xam nga daa sës. Mais xam nga parfois day métti nga gis ñu lay jam, ñu lay wala ñu lay di la bundu xatal. Xam nga day métti, il faut nga réagir. Mais tam bon, police bi tam war nañu jàppale tamit affaire bi quoi.
Yan kàddu nga doon ñaax police bi ak nguur gi ñu daal di leen koy defal ngir tey ngeen gën a am seen sécurité?
Nguurug Sénégal lay def na li mu man, nit ñee defut li ñu man ñoom. Ndax bu fekkee dañuy agressé nit nga taxaw di ko xool, ah jàppale woo ko ci dara, naa état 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 ñu ngi def li ñu man. Waaw, nit ñee jàppalewul seen bopp, ñoo jàppalewul seen bopp.
Su ma nguur gi ñu jox ñu ndigal, agresseur ba ci jàpp bu na xaar police def la la ngeen mën, ñu dóor ba mu dee. Man loolu laay wax nguur gi pour ñu jàppale ñu. Ndax da nga ci dóor agresseur bu mu dee, jooju ñoom jàppale naa loolu amul droit fay sa bopp. Loolu la leen wax, waaw kay.
Man li ma leen di wax moom, wax dëgg Yàlla moom, bon, bu ñu ñëw di def patrouille moom chaque jour moom dina si baax trop, parce que dinañ tax booy dinañ daw quoi, parce que fii en général amoon na patrouille te wax dëgg Yàlla booy sa fii booy sarete fii ak booy bëri dañu doon daw ndax police bi. Waaw, mais wax dëgg Yàlla moom bu ñu yokkoon sécurité bu baax moom lépp dina jaar yoon quoi.